Mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na amul benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñi jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mu ngi jëm ci ngëneelul weeru baraxlu bi ñu nekk. Ñu ci ndokkeel jullit yépp ci weeru mag wi ñu nekk, muy weeru baraxlu. Suñu borom nag dogal weer wi am ay fadail, muy ngëneel yoo xam ne ngëneel yu baax la ci jullit bi su ko manee mu di ko def. Xadis boo xam ne al imaamu Nisaa'i moo ko nettali, moo ko solo, mu bokk mu jële ko ci mu xadis Usaama ibn Zayd radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne musuma laa gis yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga woor ci Saabaan, maanaam weer ba mu mat sëkk wala weer ba mu des tuuti wala lenn ci weer yi. Nee na bi mu waxee loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tontu ne weer la woo xam ne moom weeru baraxlu weer la wu nit ñi di sàggane, ca mu nekk ci diggante weeru rajab ak ramadaan, ca muy weer woo xam ne Yàlla da ci yëkkati jëfi doomu aadama bi jëme ko ci borom subhaanahu wa taala. Man nag ma bëgg bu Yàlla di yëkkati samay jëf fekk man mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu fekk ma woor. Loolu la xadis bi ñu nettali. Kon li nga ciy dégg mooy weer la woo xam ne dafa nekk ci diggante rajab ak ramadaan, nga xam ne nit ki saa yu weeru baraxlu xasee tabbi war naa mën a góorgóorlu ci ay jaamu yàllaam, mën a góorgóorlu tamit ci ay jëfam yu baax, ba bu ñu yëkkati ay jëfam mu bokk ci jëf yu gën a sell yooyu. Wala mu doon koo xam ne su ko mënee mu woor weer yépp ba mu jeex, su ko mënut it mu tànn ci ay fan mu woor ko. Bokk yi, bokk na ci xikma bi tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala def weer wii ñu nekk muy weeru baraxlu, muy weer wu bokk ci weer yi gën ci weer yi, di bokk ci alasurul xurum. Ni nga xam ne am na ci barab yoo xam ne màggaayu barab ba mooy tax barab ba am ngëneel lu ca nekk, moo xam jàkka la wala jumaa la wala fu nuy siyaara wala lu mu mën a doon, waaye barab ba mu nekk doyee ba ko suñu boroom jox moo tax barab boobee am valeur. Ndax boo demee ci Màkkatal Mukarram, valeur bi mu am mooy la fa Kaaba ga nekk, moo tax mu bokk ci xorum yi nga xam ne Yàlla dafa santaane ñu di ko wormaal, wa man yu'azzim xurumatullah. Noonu it la am ay barab yoo xam ne fu dul Màkka tamit, barab yoo xam ne seenu tedd nga ak seenu màggaay ma nga sukkandiku ca màggaayu barab ba. Moo xam ku fa tëdd lay doon, ku fa nekk, ku Yàlla jox cërub Yàlla, wala lu baax luñ fa daan def, loola tax barab booba màgg. Loolu it moo dal weer wi ji nekk weeru baraxlu. Muy su borom tamit def ko muy weer woo xam ne dafa bokk ci mawaasimul xayraat, mooy yi ñuy wute aw yiw. Ni nga xam ne waxtu aj day jot ñu dem Makka aji ngir sàkku yiw, weeru baraxlu bi tamit bokk yi weer la boo xam ne dafa bokk ci weer yooyu. Waaye bokk ci weer yi nga xam ne day jege nit ki borom bi subhanahu wa taala ci ak topp, mooy ak jaamu Yàlla gu mu koy jaamu Yàlla ci jëfam ak cu mën a doon. Ca topp gi nga xam ne mooy taaat, muy jaamu Yàlla googu muy def, mi ngi tedde ci comme ni jamono ji jam koy defee màgge ca tedd, wala mi ngi tedde comme ci na barab ba mu koy defee màgge tedde. Noonu la jaamu Yàlla ga muy def ci weeru baraxlu tedde noonu. Maanaam jamono jam koy def muy jamono joo xam ne lu fa waay def ci lu baax suñu borom ful ko, wala barab ba mu koy def Bokk ci barab yi nga xam ne al amaakinul muqaddasa lay doon. Bokk na ci ngëneelal weer yi, bokk yi, mooy xam ngeen ne soo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne ci 15 fan ci nisu Soobaan ci la Yàlla digaloo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko del jublu xibla, maanaam bul jublooti yaani al baytul muqaddas, léegi del jublu xibla. Fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Boo demee ci al jaami al ahkam bi imaam al Qurtubi dafay wax ne day nettali ne ci nisu Soobaan, ci weer yu ñu nekk, ci la Yàlla digaloon yonente bi sallam ne ko del jublu Kaaba ga. Kon bokk na ci ngëneelal weer wi ñu nekk. Weer yi tamit ay ngëneel, am ngëneel yu bari yoo xam ne, bokk yi, yonent yi daana bari lu mu koy woor lool, lu mu koy woor lool. Yonent bi sallam daana ko woor bari. Sayyidatu Aïcha radiyallahu anha nee na mësumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor aw weer ba mat lu dul weeru koor ak weeru wi ñu nekk, muy weeru Saxbaan. Musumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor weer ba mat sëkk lu dul weeru koor. Waaye musumaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam woor ci weer yu baree bari, fan yu bari, lu dul ci weeru Saabaan yi. Léegi-léegi dana koor ba mu jeex, léegi-léegi mu woor ci ay fan yu néew. Loolu Sayyidatu Aïsa wax na ko ci benn xadis. Kon ku ko man woor wépp baax na, ku ko man it nga fexe ba woor ci ay bis. Bokk yi, weer wi ñu nekk nag daa bokk ci weer yi nga xam ne suñ borom da ci yëkkati ay jëf jëme ko ci borom bi subhaanahu wa taala, maanaam jëf ki nit ki doon jëf yépp. Ma war a ñuy santaane sa mujjantelu jëf fexeel mu doon misk, mooy mu doon lu baax. Ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ci benn xadis, nit ki ni mu faatoo rek ne lay dekkee. Ki Yàlla dogal bi ngay faatu nga faatu waale ci mujj gu rafet, mujj gu rafet googu ngay dekkee. Ma war a ku Yàlla dogal ngay faatu faatu waale ci mujj gu ñaaw, ci mujj gu ñaaw ngay dekkee. Yéen a ngi fi doon gis ay jamono ñoo xam ne dañ leen tudde ab waykat, ay waykat lan ci réew yi nga xam ne moo nekk ci réew Afrique yi. Am ci waykat boo xam ne fa mu doon wayee ci digg podium ba fa la jekk-jekk daanu faatu. Gis nañ fii benn footballeur boo xam ne ci digg terrain bi ci la jekk-jekk daanu faatu, ak yeneen yu mel noonu. Kon bokk yi, mujj gu rafet moo jar a ñaan. Ma waral loo bañ dee fekk la ci rek, bokk yi, bu ca nekk. Loo bañ rek maanaam dee fekk la ca, bu ca nekk. Wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, wa ma tadri nafsun mata taksibu qada. Benn bakkan xamoo ci fooy faatoo, benn bakkan xamoo looy fàggu ëllëg. Ca kenn ku xam nooy faatoo ni nooy faatoo tamit amul, ëllëg amul. Moo war a yonent bi sama nee nit koo xam ne bi muy faatu gis ngeen ko muy wax laa ilaha illallah daxalal janna. Man kaana axiru kalaamihi laa ilaha illallah daxalal janna. Moo waral nit ki bu tollee ci barab boobu rek, yonent bi sama ne dina rafet njort. Waaye nag am na ay signe yonent bi wax ne nit ki bu ca tolloo rek, bu signe yee amee ci moom ak texe am na ci moom. Ki toll ci sukuraat di waaj a génn, ngeen gis jëbi ñaq, bakkan yi firiku ubbiku, dégg nga, ñaq wa bari lool, yonent bi ne rafet leen njort. Maanaam yamutu maru bi ariqi jabinihi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Nee na bu ngeen gisee nit ki di ñaq rek, di ñaq rek laa bëgg a wax, nee na kooku rafet leen njort. Waaye léegi bu ngeen gisee nit bi faatu, bakkan yi ubbiku, kanam gi ñàng, nee na ñaaw ñeen njort, nitu la nee na ngoog. Kon am na ay màndarga. Kon bokk yi, lu bañ lu waay bañ dee fekk la ci rek bu ko def. Te tamit lu waay di liggéeyee bañ boo deewee ñu rànd ko amaat sa jëmm, bu ko liggéey de. Musiciens yi ngay gis, képp ko faatu bu lan lay fàttali ko mooy dañuy teg ci télé bi musique rek, kundung kundung kundung, ñu ne diwa faatu. Gis ngeen ko fan yi ñu génn rek, moo ko daan jëf. Lu waay bañ di ko jëf, boo faatoo ñu bañ la koy rendre hommage rek, bu ko jëf. Kon lu baax rek moo am solo, bokk yi, sax ci lu baax it moo am solo. Kon bokk na ci kon weer woo xam ne dañ ci yëkkati ay jëf. Kon nit ku ci nekk del ñaan Yàlla may la mujj gu rafet, noonu ko Sëñ Tuubaa ñaane: wa awlina ya rabbana xusna alqitaam inda almamaati wa gadan yawma alqiyaama. Yàlla na ko Yàlla defal. Bokk yi, weer la woo xam ne nan ci bari ay topp ak jaamu Yàlla. Boroom xam-xam yi wax nañ ne yëkkati gi suñu borom di yëkkati daraja yi, muy jëf yu sell yi, yëkkati dafa am yëkkati goo xam ne benn bés lay doon, diggante bi nga jullee suba ba fi nga jullee tàkkusaan, jëf yooyu nu mu mën a toll Yàlla daf ko yëkkati aj ko ci kaw suuf. Am ci yëkkati goo xam ne yëkkati semaine lay doon, semaine bu nekk rek ci weer bi Yàlla yëkkati jëf jooju yóbbu ko ca àjjana ya gën a kawe wala ca barab ya gën a baax.
Xadis boobu xam ne Buxaari moo ko nettali, moo ne maanaam am na malaayka yoo xam ne guddi la ñuy wàcc, am malaayka yoo xam ne bëccëg la ñuy wàcc, dajaloo ci jullik suba ak jullik tàkkusaan. Bu ndikkee, bu ndee ba tàkkusaan jot, ñu fitti wuti ak kaw asamaan. Bu demee, Yàlla ne leen: nu ngeen bàyyee sama jaam ñooñu? Mu ne bi ñu demee fekk nañ leen ci ak jaamu Yàlla, bi ñu wañu ko di bàyyi nañ leen ci ak jaamu Yàlla. Loolu semaine bu nekk lay am. Am ci yëkkati goo xam ne bokk yi maanaam at mu nekk lay am. At boobu nag maanaam bu dee ci semaine bi mooy guddi alxames gu nekk lay am. Guddi alxames gu ci nekk suñ borom dana gaaral jëfi doomu aadama yi, dana ko gaaral, dana ko yëkkati. Hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, mu ne inna amala bani aadama tu'rad kullu xamis laylatul jumaa. Yàlla dana yëkkati jëfi doomu aadama yi bépp guddi àjjuma, jéggal leen ba mu des ñaar, ba mu des kan? Kuy dog ak bokk. Bokk ak bokk lu mot a fonk la. Kon nag ak bokk lu mot a fonk la. Ay bokk nag luñ bokk rafetal ko te bokkoo ko moo gën ñaawal ko. Kenn ku ci nekk bokk ga la Yàlla boole, na nga rafetal bokk ga ca lépp luy rafetal bokk ga nga di ko wax ak di ko jëf. Lépp luy xajamal bokk ga nga bañ koy wax di ko jëf. Soo wéeteeg soo wéttalikoo, bokk na ci li yàqu askan, bokk yu bokk ba noppi buñ wéetee di maanaam mel na benn ci buñ wéet ca buñ beroo di jëw ak a lekkante. Loolu nag da yàq ak bokk. Kon bokk gu mu mën a doon rek, Yonent bi saa saama nee na guddi alxames gu nekk Yàlla dana yëkkati mboolem jëfi doomu aadama bi ba mu des ñi nga xam ne dañ Yàlla daf leen a boole ci bokk ba noppi ñu dagg bokk ko wàcc, toppatoo wuñ ko, xamuñu ci la bokk ko nekk, faalewuñ bokk ga, dundalul bokk ga. Balaa kenn dundal bokk jaamur nag, bokk yi na nga dundal sa bokk. Balaa kenn defar ak bokk jaamur na nga defar sa bokk. Kon ak bokk lu am solo la. Waaye bokk yoo xam ne nanguwuñoo bokkoo, foo leen fekk dañuy xiiroo wala ñuy xuloo wala ñuy wax lu ñaaw wala ñuy waxante lu ñaaw, buñ wéetee di xasante, buñ booloo jàpp na ñëpp benn lan. Loola su boobaa nag tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta rek lay doon. Da nga leen di jàpp ñu ànd ca fekk na ànduñu. Kon loolu ñu wala mat a bàyyi xel la. Yëkkati gi nga xam ne nag am at la koy lan koy def mooy ci weeru baraxlu wi. Hadis boo xam ne Ibnu Maaja moo ko nettali, Ibn Maas Ibnu Jabalit wax na ko, mu ne guddik 15 ci weeru baraxlu Yàlla dana jéggal ñépp ñi ne ci kaw suuf ba mu des ab yéefar ak kuy dogu bokk. 15 ci weeru baraxlu mu altine bi ñu jëm, Yàlla dana jéggal ñépp ci kaw suuf ba mu def ab yéefar ak kuy dogu bokk. Bokk yi kon dog bokk baaxut, nañ ci bàyyi xel. Moo waral benn borom xam-xam nee na rajab muy weeru rajab, weeru ji la, weeru baraxlu, weeru roosa la, weeru koor, weeru góob la. Kon ku jiwut ci rajab, roosa woo ci weeru baraxlu, doo góob weeru koor. Kon da ngay ji ci rajab, roosa mbay mi ci weeru baraxlu, bu kooree nga daal di mën a góob am loo dundee. Moo waral saayir ba nee na woon del jug guddig ne su soobaan di julli, ndax weer woowu weeru màgg la. Nee na ñaata ci ay doomu aadama ñoo fanaanee ci weeru soobaan ci guddig ne su soobaan, bi ñu xëyee yeewuwun, faral leen fekk takk seeni tànk jubali armeer ya suuli. Kon nag na nga gaaw ci lu baax njëkk loolu ak ci yow. Kon nag bokk yi, weer waa ngoog, ngëñeel laa ngoog, lu waaye man na nga ko def waajale ko weeru koor. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika ala Allahi bi'aziz. Wa kun mu'ithan lana min sharri hasadin ma'a sharri famin wa sharri al-ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri al-qalqi insihim ma'a jinni wa sawadi dhummi ya Allah. Tawwil lana umrana, سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول يا الله يا الله. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.
Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.